Moutarde Chef Aïda, goûte et apprécie.
Les poulets fumés Atis à la découverte d'un concentré de saveur. Live Cuisine, la cuisine autrement. Donnez une nouvelle vie à votre intérieur.
Salaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaan, ñëwaat leen ak jàmm ci biir Appétissant. Tey nag ñu indil leen beneen plat.
Plat yu doy waar.
Comme d'habitude. Voilà, ànd ak suñu ay produits Chef Aïda.
Macha
Voilà, tey nag ndey, plat bi ma lay indil, xam naa ne tey di nga ma xasati ba ma ràpp.
Waaye sa plat bi kii moom bari na di.
Bœuf stroganoff laa lay indil.
Ba Mais tur bi pan na kilifa de.
Stroganoff. Tur bi vulgaire.
Oui, li ban façon tur la?
Bœuf stroganoff la, dañ koy togg à base de viande. Viande de bœuf. Voilà. Mu am sauce am, sauce bi nag tomate la, moutarde, kii nu mu tudd, crème fraîche ak tomate, paprika ak yooyu noonu mu saf. Accompagnement bi nag day doon purée. Purée bu nooy rek. Voilà, moo tax purée bi laa la bëgg a jagleel.
Tuuti, waaw.
Voilà, nga defal ma purée bu baax.
Kon
Pomme de terre yaa ngi nii. Fii am naa sel, poivre, beurre ngi nii pour purée bi, paprika, tomate, ay champignons. Am naa fii crème fraîche, am meew aussi pour purée bi. Am benn doomu soble ak benn doomu laaj.
Laaj.
Dinaa soxla aussi huile Chef Aïda. Soxla aussi moutarde bi pour préparation plat bi.
Kon yow daal tey mën nga ndayalee pomme de terre.
Purée bi waaw, da ngay teg ne sa feu rek, man ma jël bii. Nga xam ne man damay ñëw découper viande bi en cube. Découper aussi soble bi, découper ail bi, aussi yàpp bi. Togg ko ba mu ñor, def ci sama soble, sama laaj, sama tomate.
Safal.
Voilà.
Kon lii daal du yàggati rek.
Lii du yàggati te xoolal plat bi dina neex, dina consistant.
Waaw, macha Allah, li gis naa dina neex. Foofu waaj. Mu ngi noonu, xam nga pare na. Fi mu toll nii bu ma tegee kii bi le temps muy tàng.
Nga eggal sa soble bi ak laaj bi.
Voilà.
Voilà, nga xam ne man dinaa ci mën a teg yaa ndawal bi, rosi ko ba mu Ba mu baax.
Ba mu dog.
Waaw kay. Voilà, maa ngi nii nag di découper viande bi, ma koy dagg en cube. Su ma paree daal di koy ñëw rosi. Voilà, teg nga ndox bu tàng.
Teg naa ndox mu tàng.
Mën naa la defal pincée de sel de soo bëggee.
Waaw, def kiiwal ma si tuuti som sel. Sel nu ñu koy waxee ci anglais sax?
Salt.
Lan si?
Sel du mooy salt.
Ëpp tax.
Teg naa sama poêle au feu.
Waaye it.
Ma def benn filet d'huile Chef Aïda.
Pare naa.
Ma bàyyi huile bi ba mu sens. Voilà, def tuuti sel ci sama viande. Xorom ko. Voilà.
Ni ko daggatee de saf na ma de.
Voilà, léegi dama koy daal di ñëw après rosi.
Man moom sama pomme de terre mi ngi bax.
Sa pomme de terre mi ngi bax.
Waaw.
Def naa, defar naa la xorom, léegi laaj bi rek nga may kiiwal.
Mu ngi Ci laa ne ni.
Hachel ma ail bi. Soble bi tam nga daggal ma ko. Voilà, léegi mën naa ñëw rosi yàpp bi. Voilà, bismillah.
Kinis, man sama pomme de terre pare na léegi.
Si beurre baa ngi nii. Di nga soxla aussi crème liquide. Di nga soxla aussi meew. Meew baa ngi nii, xoromoon nga ko sànq ba pare. Voilà, noonu rek nga koy def ba mu jàpp, nga def ci beurre. Mën nga def beurre bi léegi mu gaaw ci seey. Man tamit ndawal bi ma doon defar kii na.
Beurre bi.
Waaw kay. Voilà, viande bi mi ngi nii doore na. Léegi damay daal di def laaj, def soble, daal di koy boole yépp saaf.
Ëpp na, ëppati na sax laay wax.
Ëppati na. Soo paree mën nga def léegi crème bi pour mélange bi gën a neex a defar.
Mu gën a riiti daal.
Ok, voilà.
Laay la xel li borom doole dëgg ko mën.
Voilà, man maa ngi nii def naa soble, def laaj.
Pourtant nag lii Daa yomb de, daa noppale de.
Gis nga ni mu noppalee. Voilà, léegi man damay def ndox. Comme que tomate bi dog na.
Man moom comme que riij naa sama kii ba pare.
Purée.
Purée dama koy kii nii tuuti, wàññi feu bi nànk, feu doux.
Doux.
Def ci sama lait ak crème fraîche.
Ak sa crème fraîche, noonu la.
Foofu wàcc.
Voilà, man maa ngi ñëw nii def sama épice. Paprika laa am comme épice. Ma def lu yem.
Suuti rek.
Voilà, ma def poivre. Def tuuti sel. Voilà. Léegi su ma paree nag, moutarde laay ñëw def.
Moutarde.
Moutarde Chef Aïda.
Yow xaw tuuti nga togg maafe de.
Xam déedéet kay.
Xaw tuuti rek mu doon maafe. Wala cub.
Wala cu, voilà, exactement.
Cu la gën a doon.
Cu la gën a doon, voilà. Léegi xam nga lu may def? Damay daal di jël benn kuddu moutarde. Def lu yem rek. Moutarde Chef Aïda bi mu ngi nii.
Def naa toq rek.
Voilà, man maa ngi nii def benn kuddu moutarde Chef Aïda.
Loolu tuuti kii rek mu gën a dang.
May def daal di boole.
Voilà.
Voilà.
Foofu baax na.
Samay champignon tamit da ciy dem, mais xam nga champignon ñor na ba pare.
Ñor na ba pare, waaw.
Voilà. Su ma defee crème fraîche bi ba pare rek mën naa ko def. Moo ngi ne.
Man de noppi naa.
Noppi nga.
Pare naa fi mu toll.
Def nga meew.
Loo waxati, def naa lépp.
Est-ce que duma ñam purée bi tamit?
Est-ce que doo ci, waaw. Ah, ci purée bi am na nu mu mel.
Gis naa Gis naa jikko bi.
Kontaan. Macha Allah.
Voilà, léegi man nag damay daal di ñëw. Daanaka ñooy pareendoo de.
Pareendoo.
Gis nga sama plat ni mu gaawee.
Gaaw na. Yomb na. Neex na.
Neex na. Pare nga sa purée, man maa ngi nii di waaj a pare sama sauce.
Pare sa Sauce,
Def naa sama crème.
Pare naa.
Voilà.
Mën naa fay sama
Mën nga fay sa feu. Xaar rek. Crème fraîche bi daal di kii. Daal di Incorporé wu ci kii bi.
Dugg.
Ci sauce bi. Gis nga ni.
Waa Déggal li.
Léegi nag damay daal di sànni sama ay champignon.
Tëmbar line.
Tëmbal ko ci noonu, champignon yi moom xam nga.
Macha Allah.
Voilà.
Jeex na.
Jeex na tàkk. Match bi tas na.
Fin.
Voilà, instant bi man sax mën naa fay sama feu balaa muy dar.
Waaw.
Mën naa fay sama feu. Léegi nag lii la ñu amoon comme plat tey. Mu ngi nii ba stroganoff bi pare na. Voilà ndey.
Macha Allah.
Voilà, purée baa ngi nii, purée de pomme de terre bi. Léegi xam nga lan moo des, ndey? Nga dem soulager rek, xaar ma.
Xaar, xiifal, xaar.
Xiifal, xaar dessert bi ma defaral clafoutis.
Clafoutis.
Wala futi.
Futi menn mi.
Xamoon naa di nga jéem.
Sama xel dem na ci futi. Waa futi kañ nga ma koy toogal ci kër gi?
Ci bu lay neex, loolu yaa ma ko war a toggal sax.
Non, yow yaa yow non, toggal ma ko rek.
Yaa mu ngi noonu daal.
Kon bàyyi ma dem kon.
Léegi ma ñëw dóoral la dessert bi rek.
Waaw. comme D'habitude mu neex.
Après mu neex. Incha Allah.
Waaw, yàlla na sa jàmm yàgg sama waaj.
Dessertu tey bi nag clafoutis raisin laa leen indil. Pour defar ko nag dinaa soxla farine, dinaa soxla raisin, dinaa soxla sucre en poudre, soxla ay nen, soxla meew ak xorom. Moule baa ngi nii, chemisé naa ko ba pare. Léegi li may njëkk a def mooy nag damay daal di def nen yi, moom laay jiital. J'en ai quatre. Donc léegi damay daal di def suukar bi, daal di battre lépp, def benn pincée de sel. Après nag ma daal di ajouter farine bi. Voilà. Su ma defee farine bi damay mujjee ak meew bi, mu ngi nii, verre de lait moom laay mujjee. Ma daal di nag mélanger. Voilà, defar naa ko ba amul benn grumeau. Clafoutis bi, pâte bi nii la war a mel, dafa war a liquide. Léegi nag damay ñëw nag jël sama moule bi nga xam ne chemisé nañ ko ba pare, daal di jiital raisin yi. Léegi nag damay daal di ñëw sotti pâte bi. Léegi sama clafoutis pare na, préchauffé naa sama four à 180 degrés. Dama koy daal di yóbbu pour un temps de cuisson de 30 à 45 minutes. Voilà, léegi ñu enfourné ko rek mu pare. Après ñu jàll à table déguster suñu plat.
Comme maafe moom, maafe am nañ trait de.
Mais nag ci goût baa leen différencier. Naa ne boo gisee texture bi nii da ngay nga ne waa lii moom maafe la wala lan la, waaye goût ba.
Moutarde bi am na nu mu ci def.
Gis nga ni muy kiiwee ci suuf. Ak tomate bi, crème fraîche bi.
Am na jikko, saf na, macha Allah. Plat bee tubaab rek, gis nga ni mu demee nii.
Nga ne mu demee nii ak purée bi. Soo paree nga wax ci sama dessert.
Waaw, dessert benn bee génn moom, génn ci groupe bi pour la la.
Moom laa leen njëkk a tegal nii.
Ah, moom ma bëgg a tegal.
Moom laa leen njëkk a tegal.
Lii daal nga ko orné tey daal nga sax, macha Allah.
Clafoutis la.
Lan la tudd?
Clafoutis.
Sama anniversaire, est-ce que doo ma defaral comme bi?
Yow sa anniversaire.
Waaw, loolu leneen lay doon.
Loolu leneen lay doon.
Yii naroo jàmm.
Loolu leneen.
Moom sama anniversaire moom dama koy wutal bés, bind samay soutien, bind samay def sama yow li ma nar a def ci.
Waaw, loolu yëpp ci anniversaire pour lan la yéen?
Dama koy xew yi looloo.
Bu ngeen anniversaire mel ni.
Affaire li ni copp fii faa ma sol ko lii.
Couronne bi.
Couronne Def lii bi foo ne xew mi tey dama bii paa dama koy jëlee dem noonu.
ak def ballon yi. Waaw, tax anniversaire léegi ngeen jël ko yéen ko di.
Mais anniversaire léegi comme réception.
Comme réception da ngay gis ñu sol ay ñetti solo ay robe de soirée.
ay Man nag 20 laa bëgg a sol wala 13 yooyu noonu.
Ah, loolu ko jaar.
Non, defante jël samay ndawtal foo ne ah léegi anniversaire xew la di sa doom day ñëw jox la bague.
Ah waaw, loolu laa seetlu.
Waaw, gis nga ndawtal la 10 000. Moom buy xewaat buy anniversaire nga teg ci 10 000 muy 20. Looloo xew léegi, anniversaire événement la.
Waaw, loolu tamit du yàq.
Ah, loolu du duñ defante. Man de sama bos moom dama bëgg tojante butéel ren sama anniversaire bi teel a def. Est-ce que duma la ko marraine?
Soo ma ko marraine. Ah, néew ma duma dinaa ñëw de, waaye wax dëgg fa neex Yàlla ay 20 100 000 francs delloo 200 000 moom man aw ma ko.
Ah doom nday, looloo fi am léegi cër gi, cër bu la ko nit joxee comme ñu marraine la.
Man de cër ci mariage laa ko doon gis ngénte yi, voilà.
dangaa war a ñëw ànd ak sa délégation say tama.
Mais léegi moom anniversaire yi sax dañ ko boole, da ngay gis kuy anniversaire mel ni ku ñuy takk. Sol ñetti sol.
Robe laay Sama robe.
Mais yooyu ay yàq la nag ndey.
Mais loolu lu mu doon?
Xam nga ne ay yàq la nag.
Waaye yàq la, waaye bégal xol la tamit, bégal la di. Nga ñëw sa robe bu xam nga def sama tirañ, ñaari xale teel ma ko. Bu defee ma ñëw dugg si siif ñëw cadeau yi nit ñi di ma jox ay. Léegi anniversaire nee naa la comme mariage, man daal sama bos moom ren loolu laa ci fas yéene.
Mariage daal, mariage nga ci sentir daal.
Waaw, damaa bëgg a mariage. Woo samay nit ñoom it ñu teral ma, bégal ma.
Ak fi jamono bi toll.
Fi jamono bi toll.
Nga ne yow yàq daal nga woote ci sa anniversaire
Yàq laa woote, gaspiller.
Ñoo ko gisoon de, xale jigéen ñi daal léegi moom yàq bi moom la ñu jël benn gi nii toog. Nee na moom yàq la sentir ci anniversaire.
Yàq sama xaalis ba pare ñu photo ba. Ay ca ma ne ko daaj ci statut bi ñu ne ah anniversaire validé. Man daal naa dégg anniversaire validé.
Loolooy seen objectif.
Voilà, loolooy kii bi.
Waaye man duma ci wax tey, duma ci wax dara, damay noppi rek toog di la seetaan.
Kon gisoo ma Gisoo ma yàq xaalis, ah sama
Man ñëw ma dégg. Réew mi fi mu toll nii charge yi war la nga da ngay woote xew anniversaire naan da ngay mariage daal. Waaw, baax na ndey.
Ah dëgg la, wax ma dëgg de.
Na neex.
Man chaque jour nga duut ma ko, man maa amul jom rek di wax wax yooyu. Wax nga dëgg, naa def lu ndaw rek, wàcce kaamil ñaan rek, jeex na. Du dëgg.
Moo gën de, moo gën de. Ani surtout ci anniversaire.
Waaw.
Bu la Yàlla mayee tal ak fekkee ba nga fekkee waat sa anniversaire moom.
Dëgg la.
Ah man de yaakaar naa ne war nga am leneen loo war a xinte
Saraxa togg laax yóbbu si jox ko taalibe yeeg yooyu.
Ëpp solo de.
Ii doom nday defate nga ma sama nit. Wax nga dëgg de, yàq de amul sens moom.
Dafa xewi sax ne kenn defatu ko.
Xew kenn defatu ko. Lu nit na la yàqee wut projet boo ko defee wala wut jël say marchandise jaay.
Te du ñàkk sax nit ñi dinañ lay indi cadeau.
Waaw, dëgg la.
Du ñàkk.
Ku la yéene cadeau ko.
Ku la yéene indil la ko, waaye léegi bu fekkee ne obligation la, anniversaire buy jub si nga stressé.
damay Non, dama ragal rek ndax bu ma deful lu rëy kenn du ñemee ñëw jox ma cadeau, ndax dañ naan comme que lu rëy la te dañ koy filmer, naa dem jox ko cadeau pour ma feeñ voilà. Ah kon naa def lu yem rek, baax na.
Moutarde Chef Aïda, goûte et apprécie.
Les poulets fumés Atis à la découverte d'un concentré de saveur. Live Cuisine, la cuisine autrement. Donnez une nouvelle vie à votre intérieur.